رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Yendu wala di fi fanaan wala di fi yeewoo, ci kilifteefam nga nekk te nangu na ko. Kóllëre googu nag moo tax ci weeru koor gii mu symboliquement ne dina indi suukaru koor, ndax bi ñu dundalewaatee kóllëre gi ba tey, teraanga mu ngi jógee ci communauté guinéenne di ñëw ci grand sëriñ ak grand imam. Bi weesu rek mooy saraxu Ndakaaru bi mujj. Ci avant veille bi lañ ma oo, moom Souleymane, ne ma dañu bëggoon def teraanga, comme que boole nañu ci, dañ ci bëgg a bokk. Ma ne ko noo ko xalaatee? Mu ne dañu bëgg a jënd nag ak fruit indi ko. Ma oo Sele, ñu waxtaan ak grand sëriñ, mu ne nañ ko indi ci ëllëg sa. Ci bés ba, ci fajar gi la ñu indi nag bi ak 10 keesu fruit, def délégation ñëw bokk ci ñu jàng kaamil bi, muy teraanga bu rëy. Grand sëriñ ak imam dañu kontaan, kontaan, kontaan ba xamuñu lu ñuy wax. Moo tax keroog Sele oo ma ne ma grand sëriñ dafa bëgg a yóbbu suukar pour communauté guinéenne, pour gën a fas kóllëre gi. Ma oo Souleymane, wax ko ko, mu ne baax na. Ñu waxtaan, ñu ne ndey jàmbur Ndakaaru, Alaaji Badou Gueye, moom la sëriñ Ndakaaru yebal. Soo leen déggee ndey jàmbur nag, mooy collectivité lébu def gouvernement la. Mel na ni grand sëriñ mooy président bi, imam ratib moo yore lépp luy diine ak àtte, ndax mooy imam, mooy xaali Alioune Moussa Samb sa xarit. Am président des frais, am jaraaf, am saltige, am ndey ji réew, am ndey jàmbur. Ndey jàmbur nag moom mooy président Assemblée nationale, ndax Ndakaaru 12 penc, penc bu nekk dafa am ñetti jàmbur. Soo leen boolee muy 36, moom mii moo leen di ilif. Ñoom ñooy fal sëriñ Ndakaaru, ñooy fal jaraaf, ñooy fal saltige. Moom la sëriñ Ndakaaru yebal mu représenté ko fi, moo jiite délégation bi. Mu àndaax monsieur Diop, waaw, moom la àndal ñëw ci délégation bi. Kon man daal présentation moo ma waroon.
Ndey ji réew, ndey jàmbur, ndey jàmbur, sama xarit Alaji Abdoul Aziz Jeylani wax na wax bi yëpp. Vraiment ñu ngi kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw ak teraanga bi ngeen indi ci weeru koor gi. Du fayonte, waaye nag jullit ak jullit, weeru koor gi ngeen dox tànk bi tey ci communauté guinéenne bi, kontaante bu rëy la, kontaante bu rëy la ci ñun tey, parce que lii commencé nii, Yàlla na wéy, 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 wéy ba abadan, parce que lu rafet la, lu am solo la. Donc loolu yëpp ngeen bàyyi ko, ngeen indil ñu gan gu mag gi tey fii, mu ñëw ci suñu siège bi, du ñu nuyu ci, indil ñu teraanga. Vraiment dañ ci kontaan, dañ ci kontaan ba fii kontaante yem, maanaam jéggi na dayo. Donc vraiment ci turu président, ci turu imam yi fi nekk, ci turu mag yëpp, ñu ngi leen naa bismillah ci suñu siège bi, parce que lii lu rafet la, te ñun dañuy dox dox bi ba vraiment Yàlla def ci jàmm, jàmm yu bëree bëree bëri. Li nga wax dëgg la, dañ ko war a vulgariser, dañ ko war a vulgariser, parce que jamono ji fu mu toll nii tey dañu war a dox jàmm, parce que tension bi, crise économique bi ak crise yi am yëpp, suñu doxul jàmm ji, ah, yaakaar naa ne du baax. Moo tax li ngeen nekk di dox, communauté lébu ak communauté guinéenne nekk un exemple parfait d'intégration. Vraiment kontaan nañ ci trop, trop, trop.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci koor gi, di leen baalu àq, di leen baal àq.
Di ñaan Yàlla koor gi Yàlla may ñu yeggalee ko suñu sago. Feebar bi fi nekk sonal ñu ba ñu toog ba am ñoo xam ne sax mënuñoo xàmmee seen moroom. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Tey nag Jeylaani dafa wax ne Sëriñ Ndakaaru dafa yónnee. Man dama wax ne Ndakaaru moo yónnee. Ndakaaru moo yónnee. Ndakaaru seen bopp ñoo gis seen jëfin, seen diggante ak ñoom mu rafet. Ñu ne ñii kat ba seen ànd ngi bëgg a yàgg, te fu ñu nekk ñu nekk fa ak ñun, fu ñu taxaw ñu taxaw fa ak ñun, taxawaay bu rafet. Weeru koor bi nag, bon, ñun lu mu tuuti tuuti tuuti, war nañ leen wax ne li ngeen ñuy, li ñuy kóllëre yaa ngi bëgg a yàgg. Te nit boo àndee ak moom ren ba déwén te ànd bi rafet, day bëgg nekk dëgg. Te defe naan suñu ànd ngi bëgg a nekk dëgg. Bon nag, dañuy ñaan Yàlla ànd bi gën a rafet. Kii takkante nañu doom sëy, kii toog fii. Bon, ànd baa ngi bëgg a jaxasoo. Bon, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saxal. Ndakaaru daal, ñi ko commencé ci dignitaires yi, commencé ko ci chef de penc yi, commencé ko ci njàmbur yi, ñëpp ñoo boole ne nañu lii ñu def, nañ ko rafetlu, jox ko communauté guinéenne bi, parce que li ñuy def, lépp lu ñuy def ñu ànd ci ak ñun. Wane ngeen ko barka démb. Barka démb, saraxu Ndakaaru, état baa ngi fi, dugalu ci loxoom, nanguwuñu ko sax, waaye ba ngeen ñëwee indi seen teraanga, dañ koy jël. Bon, am na fu ñu leen teg, am na fu ñu leen teg. Nit nag boo ko tegee fenn fi, da nga koy wan ne fii laa la teg. Moo tax ñu defee nii tey. Liñ leen di jox li muy néew néew néew, gëm nañu ne incha Allah rabbi dina nekk lu rafet, lu nit di yëg ci boppam. Parce que damay wax ne nit bu la fonkul, am na loo xam ne ci weeru rafet bii du la ko defal. Parce que damay wax ne yow mi toog sa kër, nit fekk la sa kër, jox la paquetu sukkar benn rek, ne la maa la ko jox ci koor gi, war nga ko sant, war nga ko ñaanal, parce que bu la yëguloon du ko def. Bon, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Gis nañ taxawaay bi suñu wet. Damay wax ne toujours ñun waxatuñu sax ko àndandoo, dañuy wax ne 13e penc. Def naa ne toujours loolu la ñuy wax. Bon nag, dañuy ñaan Yàlla ànd bi gën a yàgg, gën a rafet. Sutura biñ ci yaakaar, Yàlla defal ñu ko. Ñun nag amuñu lu dul Ndakaaru. Ndakaaru rek la ñu am. Képp ku ñëw ti jàppale ci Ndakaaru, ñu ànd ak yow. Te yéen loolu ngeen def, da ngeen ñëw dañuy jàppale ci Ndakaaru, te Ndakaaru rek la ñu am. Bon, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan jàppale googu ngeen gën ko continuer pour que Ndakaaru taxaw fa mu war a taxaw. Parce que nag Ndakaaru mooy bakkanu Sénégal. Bu Sénégal du dund, Ndakaaru moo tax. Parce que tey jii koo gis mu jóge fu mu jóge, daan Ndakaaru lay ñëw. Bon, Sénégal bakkanam mooy Ndakaaru. Bon, bu Ndakaaru baaxee, Sénégal yëpp baax. Te defe naa ne bu Sénégal yëpp baaxee, Sénégal baax, ak dëkku Afrique yëpp dinañ baax. Bon, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ziar. Liñ indi nag bariwul, ma nga fële, waaye ñu ngi leen di wan ne dañ ko gën a feddalee suñu kóllëre ak yéen. Wan leen ne yëg nañ leen, am nañu relation ak yéen, am nañu relation ak yéen. Am nañu relation ak yéen, te relation bi dañuy ñaan mu sax. Duñu def loo leen yëgul, te lépp loo xam ne dugg nañ ci, boo leen si ñëwee, nañ ànd ak yéen. Rafet nañ nag seen taxawaay bi ngeen def ci saraxu Ndakaaru, parce que saraxu Ndakaaru 12 penc ñoo daan wàcce kaamil. Ren 13 penc ñoo fa wàcce kaamil. 13 kan la? Yéen. Loolu nag lu rafet la.
Lañ fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te ñun, te kat la ñuy def xam nañ ko, parce que ku ne xam na alxuraan mooy lan. Bu fekkoon ne Dakar day fo, duñu wàcc alxuraan. Bon, ku dégg loolu xam ne ñun ñii am fo amul ci li ñuy def.
Wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi leen di sant si tuuru suñu kilifa yi fi nekk. Maa ngi tudd Souleymane Bari. Kilifa yi ngeen gis ci seen kanam ñoo ma denk seen kàddu, ñu yónni ma pour ma jottali ak ñu yónni ma pour ma def ci liggéey ci wàllu communauté bi. Kilifa yi ngeen di gis ni seen kanam, ñi ñoo yor association bi, mbooloo bi, 13e penc boobu ngeen di ñu baaxale. Gannaaw buñ leen sante, gis kilifa yu mel nii, ngeen bàyyi lépp ñëw fekk si ñu fii ci suñu siège, di ñu ziyaar ci wàllu koor gi, ba pare di feddale kóllëre gi. Amul dara lu ñuy def ak lu ñuy wax lu dul kontaan. Lu tax ñu kontaan? Weer koor bi, lépp loo def lu baax, sànq suñu imaam bi ñu ngi ñu fàttaliku, boo doon def benn ñu fay la 100, boo ko defee ci weer koor bi nga am ci 700. Donc alhamdulillah, ñu ngi leen di sant, Yàlla na leen Yàlla fay ci seen tànku ñëw fii ak li ngeen di àndaale. Ñu ngi nuy kilifa yépp, kilifa diina yi ak kilifa aada yi, grand serigne de Dakar ak imam ratib, ak yéen ñi nga xam ne yéenay yor kàddu Lébu ak kàddu Ndakaaru ak kàddu Sénégal. Lii yépp ak ki nekk fii ci seen wet mooy grand Abdul Khadir, président Jaylaani. Dañoo yàgg dox suñu diggante te ñuy dox lu baax pour dox mbokk ak dox jàmm ak dox social. Looloo indi lu bari ci suñuy diggante. Ñu ngi koy sant, ñu ngi leen di sant yeneen tam, di leen xamal ne que ñun ñu ngi fii, siège bi fii la. Ba pare kilifa yi ngeen di gis nii, lépp lu xew fii ci Sénégal, mooy lu baax, mooy lu xaw a ñaxas, dañuy daje fii, wàccee ay kaamil, def ci ay ñaan. Commencé ci élection yee passé ba tey nii, lépp lu ci xew ñoom dañ fiy daje def ci ñaan. Actuellement ñu ngi fii chaque jeudi ak chaque lundi dañ fay daje di def ñaan. Ñaan bu ñuy def mooy ñaanu pour Sénégal ak Guinée ak Afrique ak àdduna bi yépp, ndax doom jullit yi am jàmm. Fale nag dëkk ba xaw na jaxasoo, loolu yépp boole nañ ci def ñaan pour Yàlla de soccit jàmm, ndax bu foofu mettee, ala kulli haalin dinañ ko yëg fii. Te dañuy ñaan fii sedd, foofu sedd, fépp sedd, parce que communauté bi benn la, comme ni nga ko waxee sànq. Man awma lu may wax lu bari, comme kilifa yi ñoo fa nekk te ñoom ñoo yor kàddu yi. Man dañ ma denk liggéey bi rek ma daw ci diggante communauté bi, lépp lu ci xew ma yegal mbokk yi ak ma jóg taxaw ci ba lépp atu ci. Loolu mooy sama liggéey. Mais ci wàllu yenn yi, ñoom kilifa yi ñoom ñoo ko yor. Waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant ñoom ñi nga xam ne tànn nañ ba denk ma loolu tam, te may nekk xale. Di leen sant yeneen tam li ngeen di def yépp, ndax lii lu rëy la. Yaakaar naa ñu ngi koy soog a am fii. Mun nañ ko am leneen ak feneen ak ñi koy def ay gouvernement wala leneen, waaye lii ñaari communauté yi ñu ngi koy soog a am, te lu rëy la ci ñun. Kilifa yi kontaan nañ bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla li ngeen di def nii ñu jural ñu lu gën a Baax baax, lu gën a mag ci xew xewal ci àdduna.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sallim. Man li ma ciy dolli rek mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kenn toggul tey, toggul léegi mu ñor léegi, da ngay tàmbali, togg bi yàgg na. Ñu ngi gërëm grand sëriñ bu baax a baax. Ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla dolli xattan, dolli ko wér-gu-yaram. Suma goro bi fi toog di ndey ji réew, li ñu ko dénkee, yal na ko Yàlla mën a yor. Di ñaanal Abdou Khadri, ñaanal Abdourahmane Palaga, ñaanal communauté Guinée yëpp fi teew, ñaanal président Moyenne Guinée bi bu baax a baax. Juumuñu, juumuñu, dañ ne woon xale la, waaye xel mag la yore. Waaye jërëjëf, tey jii li ngeen war a wax yëpp wax ngeen ko ba pare. Xanaa di gërëm kilifa yi fi teew yëpp, di leen sant, mama ci commencement ci imam yi, boo ci ñi nga xam ne tam ñoo féete seen gannaaw ci côté communauté guinéenne bi ak suñu côté. Man noom paaka ñaari boor la. Su ngeen demee ngeen ne grand sëriñ suma xol sedd na. Bëggoon naa mu teew suñu siège fii ni mu teewe woon ci siège bale. Yàlla suma bakkan la woon. Lii tam humpuma. Jërëjëf, yal na leen Yàlla fayal boppam. Ben demee ngeen gërëm ko, sant ko, Yàlla dolli imaam wer, may ñu ñu fekke waat ki dewe yu bari. Ni mu leen ko waxee de, fii mooy suñu siège. Ku ñu soxla, boo yónnee fii nga fekke fi kenn. Soo owee président, ow nga ñun yëpp. Soo owee imam wala nga aw kenn ci ñun, ow nga ñun yëpp. Waaye fii la ñu am, mooy suñu Moyenne Guinée. Fii noonu du siège Guinée, siège la Moyenne Guinée. Président bi fi nekk tam président Moyenne Guinée la. Ñi fi nekk tam noonu dañu fi nekk turu communauté guinéen yëpp. Incha Allah dinañ présenté yëpp ci jàmm. Jërëjëf, yal na ngeen ko yàgg a def. Ñun tey Yàlla bul ñu leen ruus, Yàlla bul ñu doon fayante, waaye Yàlla bul ñu leen ruus. Lu xew ngay yëgal ñu, ñu ànd ci. Lu fi xew dañ lay yëgal, ñu ànd ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Jërëjëf.
ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا مريضا إلا شفيته. يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا بطرفة عين ولا أحد من خلقك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك إيمانا كاملا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا بكل هول لا إله إلا الله، ولكل هم وغم ما شاء الله، ولكل نعمة الحمد لله، ولكل رخاء وشدة الشكر لله، ولكل أعجوبة سبحان الله، ولكل ذنب أستغفر الله، ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون، ولكل ضيق حسبي الله، ولكل قضاء وقدر توكلنا على الله، ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا كما وعدتنا، يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم، تحيتهم فيها سلام، وآخر دعوانا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. Allah windu baraaji mum. Salli ala
رمضان فرصة عمر، فيها للصائم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طر. رمضان فرصة عمر، فيها للصائم طهر. رمضان.